Ku gént nag sangu ba set, ku gént sangu ba set, bu doon koy doxi aajo, ñu ne ko demal nga doxi ko, sa aajo bi dana saa farawu, dana it génn it ci ay bàkkaar. Su nekkoon it ci ay jafe-jafe ak njàqare, Yàlla mën na koo teggi. Ku gént it sangu ba set sol lu bees, nit ki bu géntee sangu ba noppi sol lu bees, su fekkoon ne dañ ko folli, dañ koy delloowaat lañ ko folli woon. Su buñ ko dàqoon ci liggéeyam, des na ko delloo. Su fekkee ne ab président moo gént sangu ba set sol lu bees, dana ko delloo la muy doon xëccoo, insha Allahu taala. Su fekkee ku ñàkk, koo xam ne dafa ñàkk, amul xaalis, moo gént sangu ba set sol lu bees, dana mujj woo man, insha Allahu taala. Su fekkee ne kun tëj prison moo gént sangu ba set sol lu bees, danañ ko libéré wala ñu bàyyi ko. Nit su feebaree gént sangu ba set sol lu bees, Yàlla mën na ko defal ak saafara ak wér, insha Allahu taala. Ku gént it sangu ba set sol lu bees, Yàlla dana ko masa may xéewal ba mu dem Màkka aji, insha Allahu taala. Bu dee nit ko dafa amee bor, Yàlla mën na ko koo fayal, insha Allahu taala. Ku gént nag di jàpp, jàpp li avant muy yàgg nga yeewu, loolu baaxul, jekkul. Ku gént nag di jàpp jàpp lu mat, da nga wuññi ko ci ay njàqare. Ku gént di jàpp ci ndox mu tàng, da nga am njàqare yoo xam ne du gaaw a dañ. Ku gént di jàpp ci ndox moo xam ne dafa nëx, da nga am njàqare, waaye balaa yàgg dana teggi ko, insha Allahu taala. Ku gént nag di wut ndox mum jàppee wala ndox mum sangoo, mënu koo am, mu wër ko ba sonn, mënu koo am, mi ngi sàkku mbir mu rëy wala mbir moo xam ne day jafe, wala man mi ngi sàkku loo xam ne du ko am. Ku gént sangu ba noppi sol yére yu màgget, sol yére yu màgget ci gént, sol yére yu bees moo ko gën. Ku gént sangu ba noppi sol yére yu màgget, itteem dana dem te am na lu muy aajowoo. Ku gént nag di sangu wala ngay jàpp, avant sangu bi di mat nga yeewu, wala avant jàpp bi di mat nga yeewu, say mbir am na loo xam ne du mat, wala yaa ngi sàkku mbir moo xam ne du gaaw a am, insha Allahu taala. Ku gént di jàpp ci ñandoox, ñandoox mooy boo dee daw ci yoon da nga gis benn ndox mu sori, waaye soo fa àggee rek ndox ma dafay dem. Ku gént di ca jàpp, su fekkoon ni dan laa sàccal, maanaam Yàlla dana la delluwaat lan la sàccal. Su fekkoon ni dafa am looy wër, danga ko gis. Ku gént di julli te jàppoo, da nga feebar feebar bu metti. Ab commerçant su géntee di julli te jàppul, day daanu. Kuy xëcc mbooloo wala koo xam ne dafa am ay nit yu koy liggéeyal, mu géntee di julli te jàppul, mbooloo ma day dem, insha Allahu taala. Ku gént nag jàpp, ku gént nag sangu, ku gént nag génn ci julli, julli ba noppi, Yàlla dana ko wuññil ak njàqareem, te kuy bari lu muy sant Yàlla la, insha Allahu taala. Ku gént nag di tiim, ku jege suñu Borom tabaraka wa taala nga. Kon yéen ngi seetaan seen émission Tafsiru Ahlam wa Ahlamul Ahlam, ñu koy amele fii ci waar wi. Numéro yaa ngoog affiché, ku ci bëgg a woote mën ngaa woote laaj ci gént, insha Allahu taala. Kon loolu moo nekk ci jàpp. Ku gént nag di jàppoo wala ngay sangu ci luñ baaxoo wut a sangu, lu mel na ngay sangoo am soow nga di ko sangoo, loolu moom njàqare la ak tiit. Ku gént it bi ci gën a yées nag moom, gént di sangoo am saw, loolu moom kuy topp bi daal dëgg-dëgg moo koy def, wala koo xam ne njàqareem dafa tar, te ne njàqareem day gën a tar, insha Allahu taala. Kon gént loolu moo ci nekkoon. Gént yi dana wuute ci ay jamono ak i makkaan, ndax ca jamono yu njëkk ya dafa amoon benn Benn firikatu gént, ñaari jigéen dikkoon ci moom ne ko, kii ne ko dama gént safara, safara wi tàkk. Keneen ki dikk ne ko dama gént safara wi tàkk. Mu laaj kenn ki ne ko ci ban jamono nga ko gént? Mu ne ko ci jamonoy seddaay. Mu ne ko da nga am doom ju baax ju tekki ju ñépp soxla, ndax jamonoy seddaay nit ñi dañuy soxla safara ak mboolem lu tàng. Kii keneen ki ne ko damaa gént safara, mu ne ko ci ban jamono nga ko gént? Mu ne ko jamonoy tàngoor. Mu ne ko da nga am doom ju bon ju am ju indil fitna mbindeef yi, ndax tàngoor kenn du ittewoo lu tàng. Ibnu Sirin nag mi nga xam ne ci lay jële li may tafsiré, nee na dafa mës a gént dugg ci benn jàkk. Moom da koo gént. Bi mu géntee dugg ci biir jàkka ji, fekk fi ñetti paa ak benn tuut tànk. Mu woo tuut tànk bi ne ko yow la kan? Mu ne ko man la Yusufa, man la yonent Yàlla Yusufa alayhi salaatu. Mu ne ko ñee kan la? Mu ne ko kee mooy sama maam, kee mooy sama baay. Mu ne ko Yusufa, xamal ma li la Yàlla xamal. Yusufa daal di ŋaang ne ko loo gis? Mu ne Yusufa, maa ngi gis sa yàppu gimiñ. Yusufa ŋaangaat ne ko loo gis? Mu ne ko maa ngi gis sab xol. Mu ne ko nag xamal naa la firi gént, boo xëyee deel firi gént. Ba mu yeewoo nag, mboolem gént gum dégg wala gént gun ko laaj, firi bi da koy xam carrément. Ci loolu nag ci la bind téere bi nga xam ne ci lay sukkandiku di firi. Loolu moo ne ci gént. Kon la ma daan wax rek, gént du lu nu war sàggane, ndax suñu borom daf koo sàgganewul, ndax suñu borom dafay ñettali lu bari ay gént. Gis ngeen gént Yuusufa gaag tabaski yépp, événement yu bari ci gént la ñëwee. Kon gént kenn waru ko sàggane. La ma daan wax rek, ñetti gént moo am. Ñetti gént moo am, mooy bi la Yàlla wan, ak bi ngay wan sa bopp, ak bi la seytaane di wan. Mboolem lu baax loo gént rek, mboolem lu baax doon sax tafsir bi day ñaaw sax, xamal ni Yàlla la ko wan. Niki nit ki dafa mas a rey nit, fàtte ko tuub, Yàlla di ko jox misaal ni ko yow kat mas ngaa rey nit. Nit nag su fekkee da ngaa nekk gént ne ci biir, da ngaa gént nekk ci biir weeru koor, woor, gént dog te tey ko, dan ne da nga rey nit, da nga mas a rey nit. Loolu la borom xam-xam yi wax. Kon yow mi gént loolu, jot nga information boo xam ni mi ngi lay artu njëkk nga di ca tàbbi, njëkk nga di ca tàbbi. Su fekkee nag rey nga nit ba noppi, gént dog ci biir koor, war ngaa tuub bàkkaar bi, wala war ngaa dem baalu àq mbokki ña nga rey, wala bu dee ci biir Sénégal la, ñu daal lay rey. Kon gént yi ngay wan sa bopp, bi la Yàlla di wan it boobu dana ca nekk. Fekk da nga amee ay bor it yu bari, Yàlla bëgg ci yow yërmande, bëgg ci yow yowmal xiyaam dul la topp, mën na la indil ci sa gént gi di la jox message ngir nga war a fay bor. Fay bor nag ci gént ni muy dikk mooy su fekkee da ngaa gént di lekk xaal wala nga di ko dagg, loolu bor boo war a fay la. Mën naa doon sarax, mën naa doon bor boo xam ni war nga koo fay te yéex koo fay. Nit it dana def bàkkaar, yéex a koo tuub, suñu borom di ko jox message, di ko tuubloo ay bàkkaar. Nit nag moom soo bu defee bàkkaar dana xam ni def na bàkkaar. Nit moom bu defee bàkkaar rek dana xam ni def na bàkkaar. Nit it dana tawat, suñu borom di ko géntaloo, di ko wax ne ko nangam nangam, nanga ko saafaroo. Dafa am ca jamono yu njëkk ya ku feebaroon, yonent bi ne ko da ngay saafaroo wala wala laa wala. Mu xëy suba daal koy wax benn firikatu gént. Mu ne ko yonent bi de dala wax ne zaytun moo lay faj, la sarxiya wala xarbiya yakaadu zaytuha yudi u. Kon kooku da koo laaj ku mën a firi gént, mu ne ko yonent bi dalaa wax nga saafaroo ci zaytun. Nit it dana jublu dara te du baax, nga xam ne mu mel na nga gént war a takk jigéen, Suñu borom di la jox message ne la jigéen ji baaxul. Nga gént ab tool, tool bu naatadi wala tool bu bekkoor, nga dem laaj ko benn firi gént, mu ne la tool de soxna lay firi ci gént. Ku gént nag tool bu bekkoor, kon soxna si ngay waaj a dugg wala soxna si ngay dugg baaxul. Loolu lépp nag information gént da koy wane, ndax wax yu ñi ko daan amoon jàll nañ. Kon nit ñi nañ am mooy gént. Gént nag xam ko mooy tax mboolem lu la Yàlla wan ci gént rek nga xam ko. Bu fekkee na xamoo ko, nga woote wala nga laaj ko, ñu leeral la la mu doon. Bi ngay wan sa bopp mooy lépp loo baaxoo liggéey da nga koy gént. Comme chauffeur bi nga xam ne day tukki lu bari wala muy nekk ci oto, kooku day nekk ci oto, day dem ba sax moom gént gi muy gént daamar dootul am ti firi, ndax xaalam moo génn nekk ci oto. Ki nga xam ne day napp jën di nekk ci géej gi lu bari, kon kooku li muy gént ndox wala li muy gént géej wala li muy gént taw day bari, ndax liggéeyam moo jëm ci ndox ak ay géej. Nit ki nga xam ne dafay liggéey ci marché bi, bis bu ne mi ngi ci marché bi, géntam marché dafay bari. Waaye nag yooyu yëpp maa wax it, bu mu tee bu géntee it na ko laaj, ndax mën ngaa gént dara ci marché jàpp ne lii amul benn firi te fekk ne am na firi. Nit ki nga xam ne ni day buuse, day rey ay gàtt yu bari, di tiim ndawal lu bari, di tiim lu xonq, kooku li muy gént ndawal ak xar day bari. Comme ñi nga xam ne dañuy jaay ay xar, wàllum nit ki nga xam ne tabaski dafa jot, xaram, maanaam xel mi ne ci xar, li muy gént ay xar day bari, ndax tabixam ak weer wa moo toll ci gént xar. Mën na am firi, mën naa ñàkk am firi. Bel seytaane di wan mooy bépp gént boo xam ne amul benn tegtal, amul benn tegtal. Lu mel na nga gis malaaka mu soppilu ko saytaane, malaaka bu topp soppili ko saytaane amul firi, saytaane lay foowe rek. Lu mel na nga gis sànqalañ bu soppaliku ñay, amul benn firi ci gént, amul firi. Lu mel na nga gis suuf si sax ay biddiw, suuf si sax ay biddiw, amul lenn lu muy firi ci gént. Ku gént it asamaan ci féete suuf, suuf féete kaw, amul benn firi ci gént. Lu mel ne nga gis asamaan si doon ab baas, loolu amul benn firi bu muy am ci gént. Kon nit ki war nay léemu guddi ndax seytaane bañ koo fowe. Kon ñu jël laaj yi fi jota agsi. Mbokk mi nee na dënu lay gént, dënu. Mbokk mi, dënu kàddu buur la. Su fekkee da ngaa dënu, da ngaa gént mu ngi dënu ànd ak taw, loolu xéewal gu mag la joo xam ne dana am ca dëkk ba. Su fekkee nag da ngaa gént mu di ko def te àndut ak taw, loolu ngóorug dëkk ba ñu ngi xoqatal ak a fitnaal seenu askan. Ku gént it di julli, ñu wan penku gannaaw, ñu jublu daal soowu, kon nguurug dëkk ba askan wi wan nan ko gannaaw. Ku gént it soorol bu daanu, imaamu jumaa ba dana faatu, wala kenn ci ñiitu diine yi danañ faatu, insha allahu taala. Mbokk mi ne dafa gént ngénte wala lu mel noonu. Mbokk mi, mboolem xew-xew boo xam ne da nga ko gént muy xew-xewu bànneex, lu mel ne ngénte wala ciit, loolu xew-xewu naqar la. Mboolem luy xew-xewu bànneex ci gént, loolu naqar lay firi, ndax dafa am gént yoo xam ne sens contraire ba lay dikke, lu mel ne gént faatu ak gudd fan la. Kon nag gént ngénte wala gént ciit, loolu moom xew-xewu naqar la. Ni ko it gént dëj, loolu xew-xewu bànneex la, ndax gént faatu mooy tekki gudd fan. Kon gént dëj xew-xewu bànneex la booy am.
Mbokk nee na dafa gént di naan ndox. Su fekkee jigéen moo gént di naan ndox, ëmb na, loolu ëmb la firi ci gént. Su fekkee nag nit ki moo gént di naan ndox, maroon ci gént ci di naan ndox, loolu day firi wuññiku njàqare ak set ci ay bàkkaar. Mbokk mi nee na dafa gént di xeex. Mbokk mi, gént xeex di xëccoo la. Gént xeex xëccoo la. Ku gént nag di xeex, yaa ngi am looy xëccoo. Su fekkee da ngaa man la nga xëccoo, da nga ca jot. Sun la mënee it, la ngay xëccoo da nga koy ñàkk. Loolu lay firi ci gént. Mbokk mi ne dafa gént di wàccu. Mbokk mi, wàccu ak taflit ak xaaxtandiku lépp naqar la, naqar wuy dañ la. Nit ki su géntee di wàccu, am na naqar wuy dañ ci moom. Taflit nag, boo géntee di ko def, am na ka nga tafli, am na loo ko war a wax, am na loo ko war a wax. Mbokk mi nee na dafa gént di reetaan. La ma la waxoon sànq, am na gént yoo xam ni day demee sens contraire. Gént di reetaan naqar la. Ku gént di reetaan rek da nga am naqar. Ku gént di jooy bànneex la. Waaye nag jooy dafa am ay jooyin yoo xam ne ni day firi bànneex, am na jooyin yoo xam ne day firi njàqare. Mbokk mi gént di jooy jooy yu baree bari, maanaam jooy yu foor, wala nga yuuxu, loolu njàqare la joo xam ne ñu bari danañ ko xam. Gént nag di jooy jooy yu yem, loolu moom bànneex booy am la. Mbokk mi nee na dafa gént nen. Mbokk mi, nen yaakaar juy tas la. Koo doon yaakaar dara, gént nen, gis nen wala nga lekk ko, la nga yaakaaroon dana tas. Su fekkee nag da nga gént nen rek nii te xamoo ban la, xamoo nenu ganaar la, xamoo nenu koppin la, loolu moom da nga gis aw jigéen yu lay dikkal. Ku gént nag di lekk nen, li lekk lu weex la, bàyyi fa lu zone la, yaa ngi dindi càngaayal néew yi di ko jaay, ndax néew bi mooy lu zone li, lu weex li mooy càngaay li. Mbokk nee na dafa gént it, dafa gént ñu di ko saaga. Saaga mbokk mi ci gént baaxul. Saaga baaxul ci gént, lu ñaaw la ci gént ak ci déggin. Kon loolu moo nekkoon ci gént. Ñu affiché waat numéro yooyu rek, ku bëgg a, ku am laaj, laaju gént boo bëgg ñu firi la ko, soo wootee ci numéro boobu 247 00 59, bu ko ci jaar da nga jokkoog waa Tafsiru Alam, seen mbokkum donga Gay mbirum Yàlla. Loolu moo ne ci gént. Mbokk mi nee na dafa gént di tawaaf, di wër kaaba ga, waaye dafa war ab daaba. Mbokk mi gént loolu dana seeg jigéen ju ko araam. Ku gént di tawaaf wala ngay wër kaaba ga, war dara, moo xam gëlëm la, moo xam fas la, wala lu mën a doon rek, waaye danga ko war, loolu moom da nga seeg jigéen joo xam ne daf la araam. Mbokk mi nee na dafa gént buntu këram daanu. Mbokk mi, buntu kër bu daanu, buntu kër soxna lay firi ci gént. Ku gént sa buntu kër daanu, sa soxna dana faatu wala nga wàcc sa jabar. Kon buntu kër soxna la, boo géntee mu daanu wala mu yàqu rek, da nga wàcc sa soxna wala ngeen am ay jafe-jafe. Su fekkee nag da nga gént buntu kër bi gën a dëgër, gën a baax, sa soxna soosu su bàyyi boo nga tee ko, ndax soxna su baax la. Kon loolu lañ bëggoon a leeral ci gént. Insha Allahu taala, dañuy yemale foofu émission bi ba beneen yoon, ndax temps bi dafa xat te it laaj yi jeex na. Boo defee nag buñ yemale fii, laaj yin di fekk ñu tontu ko insha Allahu taala. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.